Salaamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte bés bu nekk, ci waxtu bu nekk, ci saa su nekk, bu ay nit dajaloo te li leen dajale muy Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
May ko mu jàll.
Mbégte ci waxtu bu ñu xamee ne yërmande Yàlla wàcc na ci kaw ay jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon nañ ko lan mooy yërmande Yàlla, mu ne mbooloo mu jullit mooy yërmande Yàlla. Al jamaatu rahmatun wal furqatu azabun. Yàlla def na tey ci yërmande Yàlla la ñu nekk, nekk ci biir yërmande Yàlla, lab ci biir yërmande Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla ci googu yërmande, ñu ngi sant Yàlla ci wuyu si bi ngeen wuyu si Thierno Djibril Ousmane Daouda Ba, wuyu si bi ngeen wuyu si xalifa bi tey, te moom mooy Thierno Djibril tey ci kaw suuf. Thierno Djibril kéemtaanu Yàlla la. Thierno Djibril li mu wone lu tuuti moo ci feeñ ci ku xam Thierno Djibril. Thierno Djibril li mu dese ëpp na 2000 at, 3000 at. Man loolu xam naa ci lu leer. Ku doon toog yor kurusam ne tey lii ñëw ci sama kër gi du ëpp juróom-ñaari nit. Bu ñu demee ba ngoon, juróom-ñaari nit yooyu mu waxoon ñoo ñëw ci kër gi, ñii indil ko 40, ñii 50, ñii 100, ñii 200, dépense sax duñ ko am keroog. Ñu laaj ko lan moo tax, mu ne dama wird loo xamante ne nii ku narul dugg aljanna doo dugg ci kër gi. Am na lu ma wird, mu ne fatihatul kitab, sirru fatiha laa wird tey, ku narul dugg aljanna du dugg ci kër gi. Waaw, kooku bu ngeen gisee xalifaam bi wala njabootam bi di yéemu, xam ne li des mu ëpp foofu. Koo xam ne ci dund bi mu waxtu bi muy dund ni muy wirde sirru Seydina Cheikh Ahmad Tijani, amul kenn ku koy wird ci kaw suuf. Boo ko mënee tamit amoo jot bi, moom mën na ko te am na jot, parce que Yàlla defal na ko sutura, jël na mbooloo yëpp def ci ginnaawam, jublu ci Yàlla. Lépp lu Seydina Cheikh doon wird ak ni mu ko doon wirdee ak ci waxtu bi mu koy wird ak ci tariqa bi mu koy wirdee, noonu la ko Thierno Djibril doon wird. Du ndekki mukk te deful zaftawiq, zaftawiq am xawiilu juróom-ñaari yoon, 16 641 latif juróom-ñaari yoon. Du ndekki mukk te guddi googu deful 10,000 salaatul fatiha ak ñaar. Loolu 10,002 ci bëccëg bi, 10,002 ci guddi gi, muy 24,000, muy waxtu yi 24 heures. Te salaatul fatih, benn salaatul fatih, benn bu Yàlla nangu, boo jëlee milliard nga teg ko ci balance ci xaalis, milliard CFA, nga jël benn salaatul fatih bu Yàlla nangu, moo ëpp doole 100,000 milliard. Li mu la mënal salaatul fatih bu Yàlla nangu, li mu la mënul 100,000 milliard ci xaalis mënalu la ko. Kon ci kooku ngeen seet si tey, kooku nag mooy kii, moom moo wuuti Thierno Djibril. Kooku ngeen jëflanteel, Thierno Djibril ngeen jëflanteel. Thierno Djibril ku ko cof tuuti rek ci mbégte, mu won la li mu yor. Maire, yow dañ laa won li ñu yor sax, fekk jëflante wu ñu ak lii. Biñ lay won li ñu yor, biñ lay won di Thierno Djibril yor, boobu melagul nii. Waaw, su melee nii naka lay, fan la jëm? Xanaa boo bëggee nekk président sax, bu fi Macky Sall nekkul nga nekk ko. Santal Yàlla, santal Yàlla, santal Yàlla, santatul Yàlla, santal Yàlla bu baax. Man li Mouhamadou Moustapha wax rek, waroon nañ ci doyloo, ndax ñun ñooy Sëñ Touba, Sëñ Touba mooy ñun. Waaw, ala kulli xaal li mu wax lu dëggu la, ku baax la, jàmbaar la, moom ak ñi mu àndal, ñi nga xam te ne ay rakkam lañ, Mahamadul Ghafour ak sama xarit, sama genn wàll, Mamour Bousso. Ala kulli xaal yow santal Yàlla bu baax a baax. Lu tax ma wax loolu mooy ne jàmbaar nga, kilifa nga, ku baax nga, te boo jàppee doo bàyyi. Ma ne la maire kenn gënu la ci àdduna. Waaw, man mu ñeme naa wax loolu. Man du ma ragal, man ñeme naa wax loolu. Te su ma waxee loolu kenn du ko dindi. Te li may wax ci turu xalifa bi laa koy waxee. Jàmbaar nga, ku baax nga, boo jàppee doo bàyyi. Te yaa mën ci mbokk ak xarit.
Moo am te xolam rafet.
Waaw, kii sax wax na la sànq, nee la ku la mos du la bàyyi. Maka Dia wax na ko.
Waaw, ku la mos du la bàyyi. Kon maa ngi lay xamal ne Thierno Djibril sa papa la, Thierno Djibril sa sëriñ la. Maa ngi lay xamal ne Thierno Djibril biiram ak ci bitam, gis nga li la Thierno Djibril wanagum, billahi wallahi tallahi, li ci des moo ëpp fuuf.
Macha Allah.
Te lépp lépp lu kër Thierno Djibril yor ci sa kaw la la koy sotti.
Macha Allah.
Wax naa la keroog ne la wax naa xalifa bi ne la ñaanal 20 ans nga toogaat. Nga toogaat fi 20 ans ba doyal.
Amiin, amiin.
Te loolu lu yomb Yàlla la.
Amiin.
Te di nga ko am.
Amiin.
Xalifa bi sant na la, gërëm na la. Waxtu bu ñu waxtaanee ci ala kulli xaal ci bés bi ak ci dudul ci bés bi, ci lu mel ni lay wax. Ku la fonk la, ku la bëgg la, ku la jàppale la ci biir ak ci biti, ku la fas yéene la jàppale ci lii ñëw la. Ndax moom xam na sa dayo, xam na sa tolluwaay, xam na sa biir, xam na sa biti. Lan mooy loolu? Mooy xam na sa xol, xam na sa xol. Ndax léeg-léeg mu woo la nga def loo xamante ne nii moom ci boppam mësul yaakaar ne sa def-def dina mën a àgg foofu. Waaw, kon na nga sant Yàlla bu baax. Maa ngi wax ci turu njabootu Thierno Djibi yëpp. Ci xalifa bi dina jël kàddu léegi ñaanal la. Thierno Ousmane mu ngi fi, loolu la ñuy wax. Thierno Moustapha mu ngi fi, njaboot yëpp a ngi fi. Commission comité d'organisation bi nga xamante ne mën naa ko jiite, ñoom ñëpp a ngi fi toog. Waxoon naa la ko ci maire bi, lépp loo xamante ne fii ci gox bi ak ci diiwaan bi yaa ngi koy ut, ñun ci kàddu sëriñ bi, xalifa bi, tënk nañu suñu bopp yëpp jox la. Waaw, lépp looy ut am nga ko. Loolu moom xalifa bi dina la ko wax léegi. Lépp looy ut fii ci diiwaan bi, tënk nañu suñu bopp, mooy njaboot gi, taalibe yi, mbokk yi, am di jàmm yi, même jinne yi nga xamante ne ñoo fi nekkal kër gi, tënk nañu lépp jox nañu.
Est-ce que, est-ce que.
Te ku am Thierno Djibi, ku xam Thierno Djibi, ku am Thierno Djibi, xam Thierno Djibi, xam ne am na ay mbokk jinne yoo xamante ne nii ba léegi ñu ngi ñëw ci kër gi. Ndax Aminata boo dégg suñu kër, Aminata boo fi dégg, sunu maam lañ ko tuddee, mooy tantu Thierno Djibi, jinne la. Aminata boo fi dégg, jinne la. Keroog bi Thierno Djibi di génne àdduna, alarba ci suba, 10 heures ci suba, fii la fekk Aminata jinne, sunu tante jinne la. Bi muy génn kër gi, di génn ci néegu góor gi, nit ñaa ngi tiit, maire yi ñu ngi tiit, ñu jaxasoo, daw ñëw ne kii kan la? Mu ne leen anamu, anamu? Ñu ne dem na. Mu ne kii mooy Aminata, sama tante la, sama tante moo ñëwoon nuyu si ma. Waaw, mu indaale ay teraanga, ay xar la indaale, ay xar yu doy waar, kenn xamul fu xar yooyu jóge. Xar yi bi ñu ko takkee 7 weer ci ginnaaw bi Thierno Djibi demee, noonu la xar yi demee, kenn xamul ba léegi la moo yóbbu xar yi. Kon dafa am sirru yu nekk ci kër gi, neexul wax, mais léeg-léeg ñu cof ci tuuti. Waaw, léeg-léeg ñu cof ci tuuti, dimbali ci jaamu Yàlla yi, ndax ñeneen ñi ñu ngi koy jariñoo de, monsieur le maire, ñeneen ñi ñu ngi koy jariñoo. Kon ñu cof ci tuuti, dimbali ci jaamu Yàlla yi, du yàq dara. Te Thierno Djibi dafa dem ba Soudan, Misra, dafa dem ba Soudan jàngi tur Yàlla. Dafa dem ba Soudan, mu ne bi muy jàng tur Yàlla, dafa foog ne tur Yàlla du dëgg. Boobu mu ngi tarbi nit yi ci yoonu Yàlla. Boobu.